صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammadin. Barke Borom Tuuba. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi, di leen siyaare, suñu mag yi murid yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii di askanu Loween ak ñu sant Njaay ñoo xam ne suñuy maam lañ ak ñëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci barke bis bi ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu taxawal bis bi, ba fu fi ab taalibe mën a nekk wala sët wala ngay mbokk rek, nga bàyyi si yitte ñëw ngir taasu ci barke bi fi wàcc tey. Inda zikra salihina tanzilu rahma. Bu ñuy waxtaanee nitu Yàlla, xewali Yàlla yi day wàcc. Ñu fekk fi sëñ Siré Lo, di suñu maam, di suñu sëriñ, di suñu kilifa. Ñu fas yéene ko jox micro bi mu wax ci kàddu yi kilifa yi mu bokkal jotaay bi yëpp rek, ci li nga xam ne ñu ngi koy defal kilifa yu tedd yooyu, lan la ci mën a tënk loo xam ne doomi Looween fu ñu mën a nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew mën cee jëriñu. Salaamaaleykum sëñ Siré, ñu ngi leen nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mijaay, fay naa la bu baax, di nuyu bokk jullit yëpp, di nuyu bokk dëkkandoo yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Alhamdulilah.
Am si xam naa laaj bu njëkk bi rek moom mooy seen wayjur yu tedd yooyu, ñoom ñoo wuy ji woon wooteeb sëñ Tuubaa bi, liggéeyal ko ba laq ngërëmam. Penc mi ak penc yi ko wër di ay barabi leer, seen maam yi seq ko doon liggéeyal Yàlla naka jekk ci ëttub sëñ Tuubaa. Liggéey bu baax bu màgg boobu te tedd te askan wépp war koo mën a bokk, loolu loo ñu ci mën a indilaat rek ci fàttali?
Waaw, gannaaw bu ñu jiitalee sant Yàlla bu baax, sant sëñ Tuubaa bu baax, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant nag bu baax. Kàddu gii ma yëkkati nag, maa ngi ko yëkkati ci turu sama mag sëñ Daam Lo. Tey ma waroon a toog fii ma toog nii, Yàlla dafa ne moom dafa nekk Touba sax, siyaar mi toog koo sawar lool te muy mag moo tax ñëwut, ak rakam it sëñ Cheikh Lo, sëñ Cheikh Ndam Lo, moom itam ñu daa teewe bare bi lañu. Kon bu ñu fi newoon sax tey, kàddu gii may jël dégg nga du ma ko jël, ndax ñoom bu ma ko dee wax itam seen tur ci laa koy waxee. Kon nag ñooñu nañ ma ñaanal bu baax, Yàlla yokk seenu fan te bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam kanam. Jotaay bi nag rafetlu naa ko lool, di gërëm ñëpp nag, di gërëm itam suñu doom yi nga xam ne sama waa kër ak waa kër seen daam ak waa kër seen daam ak waa ak ñi leen dawlu, ñoom ñëpp seen njaboot yi ñoo maase maanaam taxawal bis bii. Bis bii itam noonu mag ñi, gannaaw Yàlla bi fi Cheikh Gaye Lo di dund na ñoo jëkkoon a créé fii bis bi. Waaye nag loolu sant Yàlla la. Tàmbali mbir dem ba ca biir mënatoo wala sax fekkeetoo, say doom fa nga ko bàyyi woon, say doom jële ko fa di ko doxal jëmee ko ca kanam, loolu ak sant Yàlla la. Kon nag sant nañ ci Yàlla bu baax, sant njaboot gi bu baax, gërëm leen ci bu baax, di leen ñaanal itam ñu yàgg ko taxawee ba seenu njaboot wàññi ko ñoom itam di ko taxawee. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax. Loolu nga wax ci liggéeyu mag ñi nag lu am solo la. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, sant ko sun mag ñu baax ñi, sant ko Serigne Touba. Waaw, fii dëkk bii day fii bàyyi ma jaxate ak bàyyi aale ñoom ñoo fi nekkoon. Am nañu seen beneen doomu bàyyi nag, bàyyi Abdou Khadir Lo, waaye moom ma nga ndaam gott gee. Waaw, kon dëkk bi Yàlla def na dëkk bi fee la jëkkoon a nekk ci soowu boobu mi ngi tuddoon ndaam bépp. Waaye nag ginnaaw bi bañ fa nekkee tam te am problème jafe-jafe ay ndox moo waral ñu sañ ci Daaru Salaam gii. Ci ginnaaw buñ ci waxtaanee ak sëñ Modou Fallo itam ba am ci ndigalam, ci la ñu dikk sañcee Daaru Salaam gii.
Tudde ko Ndaam Daaru Salaam.
Waaw, tudde ko Ndaam Daaru Salaam. Sëñ Modou Fallo moo wax sëñ Moussa Fallo ne ko wutal leen aw tur. Mu ne ko kon tudde naa ko Ndaam Daaru Salaam. Sëñ Modou Fallo ne ko wax sëñ Moussa ne ko yow de da ngay borom tasawuf, ndax Busra gii de bi ma ko sanc Daaru Salaam laa gam leen gam leen noonu ak Busra. Ah, léegi nag Busra wat sëñ Moussa Lo ne ko boobu Daaru Salaam dafa ak segul woon.
Waaw, kon léegi Daaru Salaam agsi na. Fii mooy Daaru Salaam. Waaw, fii mooy Daaru Salaam. Kon nag sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla Sëñ Tuubaa.
Mu am ay jeexit yoo xam ne xam naa comme télévision moo laaj ñu tënk rek. Moo tax ñu koy defee nii, ñu ngi koy déggul, waaye Nitu Yàlla fu mu bàyyi ko rek, day mel ne liñ naan ku sëpp sa dugub ci barab, boo ko fa yëkkatee daf ne xam ngeen li ma bëgg a wax.
dëgg la.
Waaw, jeexit yooyu day mel ne am na lu ngeen fi denc loo xam ne mag ñee leen ko bàyyee. Nga xam ne ku dikk ba fii, ndax am na luñ ma déy ca armeer ya fee, barab yu tedd ya. Wax nañ ma ne ma minal xaq jooju Sëñ Tuubaa bindoon te maase kenn ci njabootam gi. Mel na ne ku dikk fii boo góorgóorloo ñu war la ko nga teg ci sa bët.
Waaw.
Ak yeneen yu dul yooyu daal, ñun bëgg nañ moom. Ay dongo yu xaw a kii lañ, waaye bëgg nañ ba ñoo dellu Tuubaa daal ngeen dimbalee ñu loolu. Buñ ko mënta filmé ñu teg suñ bët rek.
Ah, ca loola.
Waaw, ak yeneen yu dul yooyu
loola nag moom dafa mel ne xam ba tey sax mi ngi fi, waaye dafa am nag ci loxo yi ñu mu nekk. Waaw, ñooñu moom ñoo yor loola.
Alhamdulilah.
Waaw, ñooñu moom yor loola. Ndax fii waa kër Baye Moustapha Lo ñoo fi nekk. Ca gannaaw waa kër sëñ Modou Fallo ñoo fi nekk. Fii waa kër sëñ Ma Jaxate ñoo fi nekk.
Alhamdulilah.
Dafa mel ne nag loolu li nga wax noonu, manaaxi boobu ba ko sëñ Tuubaa defaree, maanaam sëñ Mor Absa la ko joxoon. Sëñ Mor Absa Lo muy waajur sëñ Modou Fallo ak sëñ Moustapha Lo mii.
Ak sëñ Saliou Lo mi ci
Ak sëñ Njaaréem. Waaw, amiin yaa rabbal aalamiin. Ak seen i mag. Manaaxi boobu man teg naa ak sa bët. Waaye Baye Moustapha Lo mii moo ko daa génne bu ñu defee màggalu ko baraxlu wi ba ci ëllëg sa te yoor yoor buñ dajee ci la koy génne nag, ñëpp xool ko, barkeel, siyaare, mu dencaat ko ba déwén. Ah, xëy na nag maanaam nag mi dégg nga mi ngi ci njaboot gi.
Yàlla mën na ko.
Waaye nag xaw ma ko jor ñu waaye mi ngi ci njaboot gi.
Yan kàddu ngay tëjee rek di sant ko mbokk yi ak magi taalibe yi?
Di gërëm ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant bu baax, di la sant bu baax, di sant nag sama doom yii bu baax, gërëm leen. Sëñ daam mi xalifa kër gi gërëm na gone yi, sant na leen bu baax. Tey jii bu ko mënoon bis bi kenn du ko nettali. Nee naa la bu fi toogoon wala Cheikh Ndaam rakam toog fi, du ma jël kàddu gi. Ndax man fi ne nii ñaar rek laa ci mag, muy sama ñaar rek ñoo bokkoon ndey ak baay, muy Abdoulou ak Matar. Abdou itam Yàlla def na mu ñëwut, waaye Matar mi ngi foon léegi. Kon nag ñuy gërëm ñëpp, di leen sant ñëpp, di ñaanal gone itam Yàlla yokk seen taxawaay, gën leen a kattanal ba luñ mën tan bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Barke Nabi Moustapha, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyi ñu àq. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ak bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man Dame Maguette Lo, maa ngi dellu si di leen nuyu, di leen siyaare lu bare bare, am cant gu mag goo xam ne am na fu mu dalee waaye amul fu mu yem. Di leen sant yéen ñëpp ak yéen mbokk yu baax yi ñëw ci bis bi. Sant nañ leen bu baax, sant njaboot gi. Li ma ko mën a leerale daal ci man ko wax mooy comme ci bis bi, li sabab bis bi ak nit ñi ko bokk nii, bu dee ci wàllu sët yi, wax dëgg Yàlla sët yu góor yi ci wetu baay maa fi mag. Loolu la Yàlla def. Ñu sant suñu borom bu baax nag, di sant sama rakk yi nga xam ne ñoo bokk liñ bokk, sant suñu waajur yi nga xam ne ñooñu bàyyil ndono li te lépp rafet. Alhamdulilah, alhamdulilah. Sant sunu baay yi, sant sunu maam yi, lépp di rafet beeg si ñun. Ñuy ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu it ñu topp ko ba mu rafet, ba ñu it fu muy jeexee ci ñun rek mu rafete comme ni ñu ko jote ci baay yi ñoom. Alhamdulilah. Loolu daal sant nañ ci Yàlla baax, sant sunu rakk yëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Waaw, alhamdulilah.
Yan kàddu yu soññee ngay jëmale ci askanu Looween ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, te doon ay sët te war a góorgóorlu teg seen tànk yi fa seen maam yi tegoon seen tànk?
Waaw, li may soññ ñi nga xam ne mën naa leen a soññ daal, te xam ne am naa baat war mën leen a wax leen, te lu baax sax kenn ku ne mën nga ko wax. Waaw, ci ni ma ko gis dégg ak ni ma ko gëmee, mooy képp ku sant Lo am na noo xam ne boo ko defee moo la war, am na noo xam ne boo ko deful ku la fa yegg, ku la fa fekk wala yëddul nangu la fa. Waaw, ndax ñun daal suñu mbir dëgg-dëgg daal mooy jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey, di dimbalante ngir Yàlla. Waaw, loolu daal xam naa ko fi ñuy dimbalante daal, bu ñuy dimbalante daal di suturaal suñu biir, luñ mënta am amul. Loolu daal laa gëm ne moom war nañu ñun ñu ne fii ak ñu nekk feneen. Am na luñ ci xam sax, ndax boo joxee loxo nit mën a loo rek, am na loo xam ne yëgante ngeen ko ci seen biir.
Waaw, même ku santul loo sax, boo nekk loo laa sant, am na cër boo xam ne jox na la ko. Kon lu baax lu maam ñu doon def lay xool ci yow. Yaay dem ba mu fekk fi wala fekk ko ci. Soo ko fekkee moom day xam ne loolu sa waru garal, su ko fekkul moom xaw nga tas yaakaaram. Kon daal ñi nekk fii ci dëkk bii ak ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, fu ñu nekk fu ne war nañu bàyyi xel ne la ñuy def wala la ñuy wax, bu seen bàyyi taxawoon du tax ñu changé, wala bu seen maam taxawoon du tax ñu changé, wala bu Cheikhul Khadim génnoon du tax ñu changé. Loolu daal mooy suñu warugar.
Tabarkalla. Macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah.
Sant nañu bu baax a baax.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.